Salaamaaleykum mbokki internet yu Buzz TV. Extraordinaire, lan la ñu signé Japon? Lan moo am Japon? Gars yi, c'est extraordinaire. Faram fàcceel leen ko ci wolof, teewlu leen li nga xamante ne moom moo di vidéo bi. Ki nga xam ne moo di président de la République dajee na tamit ak Sénégalais yi. Lan mooy promesse yi? Gars yi, nañu àndandoo dem seetaani vidéo bi. Mais tamit Ousmane Sonko dafa am parti boo xamante ne ci dajale bi mu doon dajale secteur privé bi, benn waaye yëkkati na fa kàddu bu ama am solo, ndeysaan. Gars yi, ñoom Serigne Mboup, macha Allah, ñii nag dañoo bokk ci li nga xamante ne dañoo war a ànd ci vision Sénégal 2050, ndax ñoom ay ndaanaan lañ. Mais gars yi, képp ku like gul vidéo bi, maa ngi lay ñaan nga like te bul fàtte abonné. Gars yi, like la vidéo. Gars yi, like la vidéo. Let's go, ñu dem seetaan li nga xamante ne moom moo di vidéo bi. Fin bi ma def ci jàngat bu extraordinaire.
Waxtaan wi am solo lool diggante président de la République Bassirou Diomaye Faye ak suñu mbokku sénégalais yi dund fii ci Japon. Li ñu gën a seetlu nag mooy waxtaan wi ñëwaat na rek ci seen nekkin fii nga xam ni moom moo di dëkk bi di Japon. Li ci ëpp solo nag ñu wax ko mooy li suñu mbokk yi dund ci bitim réew di wax ci jafe-jafe yi ñu jànkonteel ngir rek am lu demee ni passeport ak yeneen këyit yoo nga xamante ni moom moo leen di permettre ñu dund ak dal ci dëkk yi ñu nekk. Bu weesoo loolu nag, am na lenn rek lu jëm ci yéexte bi am ci projet yi nga xam ni ñoom dañ koy faral di am bëgg ko réaliser ci Sénégal. Ci fànn woowu nag, njiitu réew mi laaj na kii di directeur général bu APIX mu eggee leen soppite yi nga xamante ni ñu ngi koy def ngir rek yombal investissement pour Sénégal. Am na nag benn mbir boo xamante ni dinañ ko jëmmal, mu tudd Japan Desk, nga xam ni moom mooy yombal lépp rek lu jëm ci wàllu investissement ku jóge Japon ngir rek ñëw ci Sénégal. Ci beneen fànn, njiitu réew mi àdduna ci li nga xam ni ay ponk la lu demee ni wàllu logement, maanaam dëkkuwaay yi suñu mbokk yi di laaj. Mu wax ne am na ay possibilité ci yenn gox yu demee ni nouvelle ville de Thiès, waaye tamit pôle urbain yi nekk ci dëkk bi. Suñu mbokku Sénégal yi dund fii ci Japon nag jaajëfal nañu njiitu réew mi ci déglu bi mu leen déglu, waaye tamit di ko gën a ñaax mu wéyal li nga xamante ni moo di soppite yi muy amal jamono ji ci suñu réew. Corporation nekk entreprise japonaise boo xamante ni ñoom li ñuy defar mooy kit de dialyse. Ñu ànd nag ak seen partenaire Carrefour Médical nekk ci Sénégal. Njiitu réew mi dalal leen, ñu waxtaan ak moom ci lépp rek li nga xamante ni ñu ngi koy def boobaak léegi ci wàllu woowu. Di dogg nag ngir gën leen gunge, maanaam état bu Sénégal, ci loolu nga xam ni mooy production dialyse am solo lool ci wérgu yaramu askan wi. Ci beneen wàll, ci mbay, ñi nga xamante ni ñoom la ñuy duppee Kubota, di beneen entreprise boo xam ni daal wàllu matériel agricole ci la ñuy yëngu. Ñoom it njiitu réew mi dalal leen, ñu wax ko seen mébét ngir rek gën a def ay jéego ci wàllu mbay mi ak xool nu ñu ko développé ci Sénégal. Ci yoon woowu nag, ñi nga xamante ni ñoom la ñu duppee Kesaay Doyuku, di kuréel goo xamante ni moom it dafa ëmb ay organisation patronale fii ci Japon. Ñoom it njiitu réew mi dalal na leen. Wax nañ nag ne bëgg nañu ñoom it mobiliser wu ngir rek indi ay financement yoo xamante ni yu am solo la ci Sénégal. Ngir nag gunge loolu yëpp, dirigeant yi nga xam ni ñoom ñoo jiite Banque japonaise pour la coopération, ñoom it ñëw nañu waxtaan ak njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye. Ñu wax ni rafetlu nañu lool li nga xamante ni moo di vision bi mu àndal ba war a taxaw ngir rek gunge ko ci mébét bu mu am ci boppu réewu Sénégal. Ñu xaatim dafay gën a jox jëmm coopération bi dox diggante Sénégal ak Japon, rawatina ci wàllu formation professionnelle. Ak entreprise yi mu àndal, JICA nam rek wéyal li nga xam te moom la yàgg def, muy fexe ba Sénégal formation ndaw yi nekk loo xamante ni lu am solo la ngir ñu am métier yu leen di permettre ñu am liggéey. Loolu la ki ko jiite wax gannaaw ba mu teewee ci li nga xamante ni moom moo di signature bile. Centre de formation Sénégal Japon nag dafa nekk école boo xam ni ba ñu ko tabaxee ci Sénégal ba léegi, am na ay ndaw réew mi yoo xamante ni daal tàggat nañ leen fa ba ñu génn am liggéey.
Li ñu namm nag mooy gën a yokk jéego yooyu ba sénégalais yi, rawatina ndaw ñi, ñu leen di mën a former ci wàllu formation professionnelle ngir rek ñu mën a jëriñ seen réew, waaye tamit fexe ba nu ñu tekkee ci réew mi. Loolu nag njiitu réew mi ba mu jëlee kàddu loolu la wax, ndax dafa ni lii di formation professionnelle, maanaam tàggat ndaw yi ci métier, dafa nekk loo xamante ni lu ko amal solo la, ba tax lii nga xamante ni moom moo di signature mémorandum bi daf koy rafetlu. Li des nag mooy gën a ñaax rek entreprise japonaise yi ànd ci ak seen réew ngir rek wéyal coopération bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ni coopération bu rafet la. Mu leen di wax nag ne Sénégal opportunité yi bëri na, ñu gën a wéyal investissement yi, su ko defee ñu gis ci seen bopp, waaye tamit réew mi mën ci jëriñu.
Tolloog 100 membre ñu wane fi nag booloo.
Baat boobu ma fi dégg, Yàlla bu ci cat dugg. Man nag yàgg naa ko dox. Def naa ba ma bokkee CNP ak ba ma bokkee CNES, ñoom ñaar ñëpp ma cotisé bokk ci ëpp na 30 ans, parce que dama gëm ne xàjjaloo amul njëriñ. Kon buñ toogee tey ba seen ñaari président yi toog ñuy wax loolu, premier ministre, ñoo ngi lay ñaan nga jàppale nu ci. Te gëm naa ne boo ci dugalee sa loxo, ñoom ak seen volonté bii ñu am pour ànd nekk am benn patronat. Loolu nag jotewul ak chambre de commerce. Chambre de commerce dafa war a dox am doole. Ku xool chambre de commerce de Paris, xool chambre de commerce yi ci àddina bi, xam ne chambre de commerce dafa am doole, dafa war a am doole. Waaye nag ab liggéey la laaj ak beneen organisation, mën nañ ci gën waxtaan.
Ci jano bi, premier ministre bëgg nag ñu am dégg bi war ci plan bu bees bi.
Quand un Sénégalais a suffisamment d'argent boo xam ne au lieu mu yóbbu ko ci loo xam ne ay truc la, mais nee na damay dem, dama koy dem taal saxaar wala damay dem xoos, mais nañu essayer récupérer une partie ci loolu, tabax ci ay hôpitaux ak ay écoles. Loolu xel mun a nangu la, mënul am impact, yokkul dara ci seen impôt en réalité. Et c'est des impôts indirects. On n'a pas créé d'impôts directs quasiment. Moi, je veux que vous créez des emplois et que vous payez des impôts. Mais pour que vous créez des emplois et que vous payez des impôts, il faut que vous soyez viable. Et je me battrai pour que vous soyez viable. Tout ce que je veux, c'est que vous payez les impôts pour que man ma mën a def mes hôpitaux, andi courant bi fu ne, yóbbu ndox mi. C'est ça. C'est une interaction. On est obligé de marcher ensemble.
On est obligé de ànd ensemble. Dañoo war a ànd ensemble parce que loolu moo jig Sénégal. Te amul benn régime ci àdduna bi boo xamante ne mën ngaa dem bàyyi secteur privé. Tey pays bi ëpp économie ci àdduna bi, nekk première, moom moo di États-Unis. États-Unis nekkul ne ña fay liggéey ñëpp état bi moo leen employé, déedéet. Secteur privé ya fa nekk ak ña fa ñëw di investir seen alal ci yeneen domaine, ñooñu ñoo tax États-Unis tey am li mu am. Te États-Unis économie bi nga xamante ne am na ko, wala boog États-Unis gagné bi nga xamante ne mu ngi koy gagné, gagné wu ko lenn ci lu dul fiscalité. Lu ci bari fiscalité la ko gagné, ak lépp sax fiscalité la, fiscalité ak taxe, fiscalité ak taxe. Gis ngeen américain yi, Donald Trump bu bëggee koñe yenn réew yi ci àdduna bi, daf lay teg ay taxes, parce que tellement que yor na population boo xamante ne plus de 200 millions d'habitants ak yeneen étrangers yi fa ñëw, donc dëkkam bi dañuy consommer. Donc kon Ousmane Sonko buy wax ne fiscalité moom moo yor réew, loolu maanaam lu waay gàtt dégg-dégg war nga koo xam, moo xam direct ou indirect. Fiscalité bi ñuy laaj impôts yi, moo xam tamit bi ñuy laaj entreprise yi, wala fiscalité bi nga xamante ne dañ koy dagg Sénégalais bi te du ko yëg. Par exemple muy def transfert mu fay, loolu ñuy dagg day am lu ci état di moom. Muy jënd dara, loolu muy jënd am na lu ci état di moom. Donc loolu mooy impôt yi nga xamante ne Sénégalais bi daf koy fay te du ko yëg, parce que du xam ne sax moom mu ngi fay impôt. Dafa jàpp na rek ki koy jaay lii mu ko jaay loolu la moom, te alors que moom am na benn impôt bu ci am boo xamante ne ñoom ñaar ñëpp mën nañ ci sax bañ a bàyyi xel. Donc kon loolu moo yor réew, loolu mooy fay salaire yi, loolu mooy def projet yi. Bu weesoo nag après monnaie, après li nga xamante ne moom moo di ressource naturelle. Léegi nag loolu boo fexee ba garder say ressources naturelles, garder sa monnaie, loolu moom da ngay am économie boo xamante ne moteur lay doon, dafay daw lu baree baree bari, te forcément dafay feeñ ci li nga xamante ne moom moo di Sénégalais yi. Boobaa nag lenn rek ngay soxla mooy njiit bu jub boo xamante ne dana mën a contrôler alal ji, dugal ko fi mu war a dugg, te bu boobaa day feeñ directement ci Sénégalais yi. Kon secteur privé ak li nga xamante moo di état bi, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Mais gars yi, Japon.
Xam ngeen ne Japon dafa développé ci wàllum technologie, développé tamit ci wàllum maanaam dund, développé tamit ci wàllum liggéey, naka la ñuy fexe ba créer ay emploi. Maanaam Japon daf cee développé lool. Gis ngeen ñaari machines yi nga xamante ne may na ko Sénégal, te machines yi nekk fi nga xamante ne moo di Casamance pour muy sulli ay ndell. Donc collaboration entre Japon Sénégal, Bassirou Diomaye Faye dafa dem pour gën koo rattaxal, président de la République dafa dem pour gën a fexe ba Japon mën a impliqué wu bu baax ci vision Sénégal 2050. Ndax lu waaye wax xam ne chinois yi côté asiatique bi noonu, li ñu la mënal ci gratuitement, même bu nga xamante ne maanaam nekkul aide, mais li ñu la mënal pour jàppale la ci développement, yeneen réew européens yi mënaluñ la ko. Ñoom mën na la jàppale te soxlawuñ sa ressource naturelle, soxlawuñ sa dara. Par rapport ak ñi nga xamante ne ñoom jaral na leen sax ñu tenter def ay coup d'état wala yu mel noonu pour rek mën a am accès sa ressource naturelle. Donc asiatique yi ñoom ñoo ko dàq européens yi, mais duñ ko def parce que yaakaaruñ ci kenn, dañoo demal seen bopp. Donc soo bëggee demal sa bopp nag, da ngay ànd ak ñoom liggéey. Kon gars yi, fii laay yemalee li nga xamante ne moom moo di vidéo bi. Di leen wax ngeen like, abonné, te bu leen fàttee partager vidéo bi. Gars yi, beneen vidéo incha Allah ak si beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.